Productions, bitch.
Son bi ngay gens bindew ma ko kenkaay yër yi ku natt samay mesure pare songook sa tailleur yi rappeur yi ñor di xale xarañ tabax fi garderie yi kenn du ma ñemee songu mel ni journée maçonnerie man ku may ñor di faga kon xamoo luy tàppalappa fa booy ndaw yi saaga ndaxte munuñ ma wax papa flow wu ay da daa daa doo ko dégg si fata say tentaw du maata tax nga koy laale càgga chauffeur du joteeg fóotkat ba ñuy xuloo ci paan comme ñëpp nee nañ doogaat nga tourné booy ci maan maa leen di jàngal chakat kon lu may xëccoo waan fokk yu li may daaj ngay dégg muy percé boy sa brain. Le Saint-Esprit, xaarañ mine from Jaxaay City. Aha, course rap loof ku ma raw dee fasee maar bolof bëgg jël pee mine boy du xoof ragalul dee buntu police lay xosey paquet ma simante boy gisoon nañu kuule même bu doon yaaw sax ni laa lay wule sa gel bi daa tooy ndax dafa doon douché yamal si wax rek sa der bu ma touché bi tax koy ak gem bi ki nee na daa teen mais ne ko bi mu siggee man maa fi muy seen soxlaw ma tiireel kaana beyor goona fi deret lañ sig mais du kam latu boona fi nga ma doon minel danga fa fekkaale bomb laal détonateur bi mujjee ci sa tomb doo def lu leer soo ko seexee ku sombre ma fay lumière yi soppandiku sombre. Aha, jarul ngay bulli tuñ di laajte fii kan moo fi mun ku daaju raasu laaj ko laaw ku ndax maa fi mun check down wane bun ñu lay déglu ñëpp nga um bu rab doon arxuraan xam nga ni doo si alifun tànga naa si seen game espèce de muusu may gabro sa flow bu gaare nga may saf Ouzin Keita don du bon kenn du ko fay neex ni tàngal i bon rok ton nga njëkk a jaay jënd ufër caleçon dam lay weer ni sama caleçon sacrifice faramason jar na bii du échantillon accrochel joxe sa fond këru géwal ñëppay tëgg ku ci nekk ak li nga bëgg rap sa buntu de la fëgg di ci teg ay faral yu dëgg ben ben xarañ maan lay doon from xaaja doomu cité kama waxal waay woo bye bye.